Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ, ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñilee ngi bafungu, ñilee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñilee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali wali. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamualeykum mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu gën gu nuyoo, di leen siyaare bu baax ni mu waree. Tey jiital nuyoo beeg siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ne naal na ko, yéena koy liggéeyal maam ju tedd ji Sëñ Bamba, saa borom dolli ko kàttan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Noonu it lañ koy ñaanalee maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, moom mi toog jotaay Cheikh Fall, ñaanal ko saa borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, moom mboolem ndigal yi jóge ko Sëñ Bamba yëpp mu mën koo jëfe nu mu ko bëggee te duñ ko digal ñu koy jëfe nu mu ko bëggee. Ñoo ngi koy ñaanal suñu yaakaar ji teeg ëllëg Cheikh Fallou Modou Aminta Mamadou Moussa Fall, waaye ñaanal ko rakkam ju tedd ji Cheikh Moussa Fall Fall, waaye ñaanal ko tamit njabootu Sëñ Modou Aminta gi yëpp, ñaanal ko mboolem murit, mboolem jullit ak képp ku leen yéene jàmm. Ñoo ngi tub bu baax nag tey jéggul, tey ñaanal ñëpp jàmm, tawfeex, yërmande, xéewal, wér ak wérle, mucc ak ndam, sant ak seefa gu bari gu ñu mën a liggéey Sëñ Bamba, doolee maam Cheikh Ibrahima Fall ñu yaakaar. Ñu dellusiwaat tey comme ni ñu koy amalee ajuma bu jot bu 20h jotee ci seen plateforme Jazboul Mouride TV, ngeen mën ñoo jokk ci mbooleem xarala yëpp rek, ñuy waxtaanee li nga xamante ni mooy seen jotaay bii di pas-pas. Tey nag pas-pas danoo fas yéene waxtaan ci loo xamante ni mooy jariñ mbooleem koo xamante ni daa yaakaar Sëñ Bamba wala daa bëgg lu baax te muy liggéeyal Sëñ Bamba. Tey loolu lañ fas yéene waxtaan, ngeen ànd seeg seen mbokkum taalibe ñu Sëñ Mbaye Lo, waaye Sëñ Abdou Ndiaye tamit nekk si li nga xamante ni mooy xarale gi. Kon li ñu bëgg a waxtaane mooy li nga xamante ni fi mu ne mbooleem koo xamante ni bëgg na lu baax, mooy li nga xamante ni mooy li koy jariñ àdduna ak àllaaxira, te mooy liggéeyal Sëñ Bamba. Nafaani wa biya yanfaul wara, loolu la Sëñ Bamba wax ne Yàlla jariñ na ma te mbindeef yi si man la ñuy jariñoo. Kon ki nga xamante ni moom la Yàlla jariñ te fi mu ne nit mënta jariñoo si Yàlla feek jaaru ci moom, kooku boo ko liggéeyal li nga am li nga xamante ni moom nga bëgg te muy ngërëmal Yàlla. Ndax dama koy faral di wax saa su nekk, mooy li tax ñu wàcc jamono. Te Cheikh Mouhamadul Mountakha day wax ni nañuy jaamu Yàlla, liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaamoo ko Yàlla. Kon liggéeyal Sëñ Bàmba nag moom daa mënta ñàkk, waxuma la si murit bi, waaye képp koo xamante ni day xeeñcu lu baax. Ndax kat ba muy woote wooteem woowu sa njaareem, woo Sëñ Malick Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Sëñ Ababacar Sarr, na leen dem leen woote li jëma, ngir daa jot ndigal ci Yàlla mu xamal nit ñi lan mooy ñi nga xamante ni ñoo aju ci moom. Keroog bi Sëñ Malick Ndiaye jaaree fee nekk yi xeetali jaam ñi tey ak ëllëg, nee na subaa si yoor yoor ñoo ko ñëpp fekk ji si penc ma. Sëñ Ababacar jaar fee ne ki nga xamante ni mooy Yàllay jaam ñi woote na. Mag ñi wax nañu boobu am na ñoo xamante ni dañoo fanaani ji, am na ñoo xam dañoo julli ba fajar ba noppi ñëw, am na ñoo xamante ni sa waxtu wañ leen woo lañ ñëw. Keroog biñ ñëwee Sëñ Bamba da leen laaj ndax wooteel ngeen ma, ñu ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ. Sëñ Bamba ne leen da ngeen naan ñi ëpp ñëw nañ, ndax loo xam Yàlla amu ko, yoon sallallahu alayhi wasallam amu ko, man Sëñ Bamba du ma ko am, mooy woote ñëpp wuy si la. Wax nañ ni keroog bari na ay soxna yoo xam ne dañoo boot seenu doom, waaye li si gën a doy waar mooy amul kenn koo xamante ni si ñuñ bootoon jooy na wala mu yuuxu wala mu wax lenn loo xamante ni mi ngi mel ne bisu pénc keroog si murid yi. Nga xam ni sëñ bi bi mu ñëwee daa wër mbooloo mi, Hakaza nii rek lay demee. Nga xam ni keroog góor Yàlla yi dañoo taxawee ne, soxna yi taxawee ne, mu ñëw taxaw bëgg a wax, mel ni daa am lu ne ci ginnaawam, daawul gestu. Mu ni kooka na? Sëñ Malick Ndiaye ne ko man la Malick Ndiaye, moo daa jottali sëriñ bi. Mu ne ko doxal nga taxawee ne, lii daa jóge suñu borom, Jibril indil ma ko te maa koy waxal sama bopp. Daal leen dama leen bëgg a wax nag, ñi nga xam dañoo aju si man, daal leen ñeenti xaaj lañ. Ki nga xamante ne day jaamu Yàlla di ma liggéeyal, kooku faatoo ko tee tàbbi aljana. Fii laay ànd ak moom ba keroog ñuy tàbbi aljana. Ki nga xamante ne daa aju si man di jaamu Yàlla te du ma liggéeyal, ki nga xam day jaamu Yàlla te du ma liggéeyal, kooku mi ngi si fen u nëbbu. Ki nga xam ne daa aju si man di ma liggéeyal te du jaamu Yàlla, dees na ko xisaab àddina waaye dees ko xisaab àllaaxira. Ki nga xamante ni ñaar yooyu nag defu si dara, dañu daa aju si man du jaamu Yàlla du ma liggéeyal, sëñ Bamba nee na sequma ak moom dara fii, sequma ak dara moom ëllëg, te fii laay tàqalikoo moom ba keroog yawmal xiyaamatu akbar. Kon ku nekk ci ñun war naa xam ni baat boobu muy wax, muy liggéeyal sëñ Tuubaa, boo xoolee ñi aju si moom yëpp di ko def njariñ la. Benn bi, ki nga xam da ko booleeg jaamu Yàlla, kooku sëñ Tuubaa nee na faatoo ko tee tàbbi aljana. Ki nga xam da koy liggéeyal waaye du jaamu Yàlla, sëñ Tuubaa nee na àllaaxira kenn du ko xisaab. Kon xam nga ni loolu kon lu wér la. Ki nga xamante ni ñaar yooyu nag moom def si benn, moom sequt ak moom sëñ Bàmba dara. Mooy li nga xamante ni kon moo ñuy jariñ tey, moo ñuy jariñ ëllëg. Sëñ Modou Aminta bis dañuy noddu, ñu nodd ba noppi, mu ne ndax dégg ngeen nodd bi? Ñu ne ko waaw. Mu ne ah, am na ñu wuyu ji de, ndax daa woote. Ñu ne ko waaw Fall. Mu ni ñun nag li ñu tee wuyu nañ ko xam te fonk ko te mooy ndigal te muy liggéeyal sëñ Bàmba. Kon amuñu benn alal gu gën loolu. Cheikh Fall dani xam li Yàlla wax, xam li Yàlla bëgg ko gën doom. Yàlla liggéey sëñ Bàmba la bëgg. Waaye xoolal li mu wax ne liggéey sëñ Bàmba, boo fa yebeelee sa soxna bu ñëwee di sa borom kër, boo fa yebeelee sa doom bu ñëwee di sa wayjur, waaye boo fa yebeelee sa jaam bu ñëwee di sa sang, mooy day firndeel garaat gi nga xamante suñu borom da koy tappal ki nga xamante day liggéey sëñ Tuubaa. Nga xool ba mu koy wax moom wàccut benn yoon, ndax dañu jàmbaar dëgg doom sa toole lay jóge ñu teg ko si jaag ba. Cheikh Fall foofu la nekkoon ba muy wax loolu. 75 ans la am, 1930, nga xam ni talaata la ko wax. Talaata ba sa topp, maanaam altine sa guddi sa la ñibbi àjjana moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ni kon moom wàccu benn yoon, fu mu toll guddeeg bëccëg suba ngoon ci loolu la ne. Moo tax mu daa wax nag dafa dindi fal ak folli, aw jàng mayoo ko, waaye liggéeyal ku Yàlla gërëm moo koy maye. Doom sëñ Bàmba la Yàlla gërëm. Loolu Cheikh Fall saa su nekk kon mi ngi ñuy xërtal si li nga xamante ni mooy liggéey sëñ Tuubaa. Te sëñ Bàmba da ko waxoon borom Gaawaan maam Cheikh Anta, na ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga nitu Yàlla bu jaamu Yàlla 70 at te jengut, maanaam jaamu Yàlla yoo xamante ni jaamu na ko Yàlla 70 at te mooy suñ borom, maanaam di yendoo woor di fanaanu julli. Nee na kooku noonu nit ku jug suba ba ngoon, maanaam murit bu jug xëy suba ba ngoon liggéeyal ma te jëm Yàlla ji rek tax, bu ëllëgee kooku koy ëpp yool. Na ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii ma la wax balaa ngeen koo xam ëllëg yow ma xiyaam jot. Kon lii tax Serigne Saliou Mbàkke wax ni ku dul Yàlla ëpp ma yërmande si jaam ñi, dem bay wax ni liggéey Sëñ Tuubaa du ma si yërëm kenn, koo xamante ne dañ ku dul Yàlla ëpp ma yërmande si mbindeefa mi, bu demee ba nangoo wax ni liggéey Sëñ Tuubaa du ma si yërëm kenn, kon loolu mooy li nga xam ni kon mooy jariñ nit ñi. Kon dafa doon loo xamante ni mooy tax ñu am li nu bëgg. Fi mu ne murid yi ñii jàpp nañ liggéeyal Sëñ Tuubaa ci maanaam si ay fo, ñii si réseaux sociaux yi lañuy liggéey Sëñ Tuubaa, maanaam si wax ay wax képp lañ ko teg. Te Cheikh Fall ba muy wax Yàlla du fay wax bàyyi jëf, loolu maanaam newutoon da doon wax ne Yàlla du fay wax képp rek yam ci, ndax waxi Cheikh Fall dañ ko war a xam bu baax, ndax li sëñ Moustapha wax rek ne Cheikh Fall bu waxee ne néeway dëkk Touba, waxut ka nga xamante ni daa dee ba noppi rek a fa war a dëkk, déedéet, waaye daa wax ni ka nekk Touba daa war a mel melokaan woo xamante moog sëriñ bi melokaanu néew lay mel. Nga xam ni néew ni ko sëñ Fall di waxee, du la wax may xajal ma wala sangal fii wala defal lii, déedéet, danaan tekk rek topp li nga xamante ne muy sëriñam. Kon li ñuy dimbali si lañ wala sax, si lañ wala ne, si lañ wala mel melokaan woo xam ne ku ñu gis naw ñu si. Ndax sëñ Bàmba kat mag ñi dañ doon wër saa su nekk di ko liggéeyal, saa su nekk loolu moo nekkoon seen yitte. Boo xoolee sëñ Mbàkke Buso ba muy ñëw si sëriñ bi, am na weeru koor woo xamante ne daa ñëw sëriñ bi, Ngir bëgg rek maanaam dab bànneexu sëriñ bi, mu ni kat day bindal alxuraan sëñ Bamba. Weeru koor jot mu tàmbali ko ba weer wa jeex, kaamil bu noppi, mu ñëw njaareem indil ko sëriñ bi, sëñ Mbàkke Buso. Sëñ bi bëgg ci loolu, nga xam ni dara gënalu ko si àdduna lu téere bi Yàlla bii di alxuraanu karim. Moom sëñ Bamba foofu la nekkoon. Keroog bi mu ko indilee téere bi, sëñ Bamba da see bëgg lool ba nu ko defal naa la ci yoolub ngontum murid saadix, yoolub ngontum murid saadix. Ba pare ba mu noppee nag mu ñaanal ko ne ko demal jaare si Ibra Faal balaa ngaa dellu. Nga xam ni keroog wax nañ ni dañoo toog tuuti, Cheikh Fall ne xetu ku jógee sëñ Bamba ak may xeeñ. Ñu jekki-jekki sëñ Mbàkke Buso egsi, Cheikh Fall laaj ko loo doon dox, mu wax ko li ko taxoon a jóg. Mu ne ko kaamil nga indil sëñ Bamba, mun ko waaw, mun ko kon indil nga ko lu mu bëgg. Te loolu nag nit ki lu mu moom boo xoolee moom lay gën a bëgg. Waaw, malakanil quraanu rabbul alamin, loolu la sëñ Bamba wax. Yàlla moo ko moomale li nga xamante ni mooy alxuraanu karim. Waaye Seera Faal ba mu ko waxee loolu na ko ana lum la si fàggul, mënu ko nee na defal na ma si yoolu ngontu muri saadix. Seera Faal dani sëñ Bamba de da laa wate taxas wenn boor, mooy daf laa beral loxo, ndax ngontu murid saadix xajul si àddina, ngontu murid saadix xajul si àddina. Kon lii tax nag cër boobu ñu am ko muy cërub murid saadix doonul lenn lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa boo waxee Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw adiyaati, boo xoolee kon liggéeyal sëñ Tuubaa gi ci la bokk, joxe addiya ak bëgg. Waaye liggéey ba nag kon moom la murid bi war a fonk, ndax gis nga loo bëgg loo am da nga ko jox. Ndax sëñ Modou Aminta day wax ni fu sa addiyee di dem, sa alal fu mu jëm foofu la sa xol di dem. Kon nit bu bëggee rek la mu yor dana ko nangoo joxe. Loolu nag mooy li nga xamante ni moo ñuy dimbali. Gannaaw bu ñu bëggee sëñ Tuubaa nañ koy liggéeyal, buñ ko joxee addiye ba noppi nañ koy liggéeyal, wala ñu jël addiye gi di si liggéey sëñ Tuubaa. Yàlla nag daa am loo xam ne da koo def te kenn mënu ci dara, muy sëñ Tuubaa la fi teg ngir nit ñi liggéeyal ko ngir mën a am ngërëmal Yàlla. Seera Faal dafa wax ni Yàlla ku ko jaamu mu yërëm la, waaye ku ko liggéeyal mu gërëm la. Yenn saa nag mu yërëm ku ko jaamut, waaye du gërëm mukk ku ko liggéeyul. Kon liggéeyal Yàlla mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, mooy liggéey yoonu sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy tax mooy nekk li nga xamante ni moo ñuy tax a jariñ. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te murid yi lu leen di dimbali nekkut di photo wu di dugal di wane ne ñoom ay murid lañ. Déedéet, yoon bi kenn du ko wax, dañ koy jëf. Yoonu sëñ Bamba bi newul lu nuy wax, waaye lu nuy jëf la. Lenn lañu am te mooy sunu sag, bu nu sëñ bi digalee nu def, lu muy tere duñu fekk. Loolu mooy li nga xamante ni mooy jariñ àddina, moo ñu jariñ àllaaxira. Kon loolu day loo xamante ni daa mënta ñàkk si murit. Bu ñu nax mukk ñu toog réewum taax jàpp ni kat noonu la ñuy liggéeyee Sëñ Tuubaa. Du ñu dem bu sëñ bi wootee, du ñu dem, du ñu joxe suñu àddiya, maanaam lijjantuwuñ lenn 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 sëriñ bi. Fu ñu toog daal dañ naan murit lañ. Waaw, ku ni la nag doo murit nga mer. Waaye nag am na loo xamante ni mooy dox suñu diggante ak sëriñ bi. Ndax boo nee kat sëriñ bi aslamtu nafsi, jébbal naa la sam bopp àdduna ak àllaaxira, signé nga pacte ak sëriñ bi, mooy lépp loo yorati sëriñ bee ko moom. Waaw, Seera Faal mës naa laaj, te loolu sëñ Baara Jenn la ko waxoon, Mouhamadou Lamine Jenn, ne ko kat kaay ma wax la la ma laajoon sëñ Bamba. Dama ko laajoon murit bu toog sëriñam nu muy def, mu ne ko daa war a mel ni daa war a toog toogaayu kuy julli. Mu ne ko murit buy seeti sëriñam nan la war a def? Mu ni buy dem waru faa bàyyi dara. Waaw, buy dem warut a bàyyi këram dara. Fi mu ne nag da ngay gis koo xamante ni waxuma la alal ji mu yor sax, waaye temps nangu koo jox sëriñ bi, temps bi mu yor nangu koo jox sëriñ bi. Te sëñ Moustapha Saliou daan wax naan bu leen fobu des di jox sëriñ bi, fob leen li gën di jox sëriñ bi tey jël di des. Waaw, fi mu ne ni ko sëñ Gana Messere di waxee, fi mu ne murid bi bu amee devoir képp du maanaam bu sëñ bi wootee du ñëw. Ñii examen moo leen di tere ñëw màggalu Tuubaa, ñii yeneen, ñii yeneen, ñii yeneen. Maanaam daayira sax ngir nga gis murid bu ko ñëw faaw mu am temps dëgg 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 bu bokk ci jëwriñ ja. Te loolu nag ki nga xamante ni tey boo faatoo yaakaaroo fu ku dul moom. Sëñ Abdou Lahad dani kuñ dugal ci bàmmeel Keneen kuñ ne mooy sa sëriñ ku dul sëñ Bàmba, boo jógee xeeb nga jaasi. Moo tax waykat ba wax ni boo faatu, ku faatu yaa fa njëkk a teew, buñ koy jullee nga di fa teew, ñuy rob nga ànd ak moom di teew, ñu dem nga des tontu layam. Ki la mënal loolu, ki la mënal loolu, kooku war ngaa fexe ba sa lu baax lépp moom nga ko jox, sa biir moom nga ko jox, sa bitti moom nga ko jox. Am murit ni mu war a mel mooy daa war a way deng, far népp, ñor xomb, mel ni ëkk, ni ko Cheikh Abdoulaye Mbacke di waxee, te bañ a mel ni li nga xamante ne moo di xob. Sëñ Modou Aminta dani ab murit daa war a mel noo xamante ni mook doomu taal ñooy nuroo. Doomu taal ku ko laal mu weex, ku mu laal nga weex, waaye waroo mel ni këriñ nga xamante ne dees na la soppi. Murit kenn waru koo soppi, moom moo war a di soppi waate. Fi mu ne Seera Faal dana ab Baay Faal boo ko gisee muy ñëw da nga ko war a bëgg. Maanaam bu jotaayee ko yow jug dem nga namm ko si saasi, waaye te boo ko fekkee këram jox ko cër, maanaam boo ko fekkee këram wekk ko, ndax ngir doo ko fekk mu doyadar, du mel melokaan woo xamante nit ñi dañ koy xeeb. Sëñ Fallou Mbacké ba mbindee kaamil bi, ndax daa toog wax Baye Souley Gueye na ko amoo leen sama fay, ndax maa leen tee tàbbi sawara. Ñu ni ko kon nii def, mu ni ko mel leen melokaan woo xam ne ku leen gis xam ne ay murit ngeen. Déggal moom li ko gënal mooy melokaanu ku leen gis xam ne ay murit ngeen, ngir loolu mooy sagu sëriñ bi, ndax li ko waroon yëpp def na ko. Wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Te sëñ Fallou li tax mu sañ a wax loolu, daa bind kaamil yóbbul sëriñ bi, sëriñ bi jël kaamil bi teg ci dënnam, na ko Fallou kat kaamil de mën na sëkk ëppul yeesut, mën naa waat. Daan ko suñu borom neen nga bindal ko lu mel nii. Mun ko yow boo bëggee dama lay may, waaye moom dama koy jaay. Mun ko loo koy jaayee? Mun ko xanaa képp kuñ tudd sa tur wii mu tàbbi si noppam, xolam neex, bu ëllëgee bu mu tàbbi sa war. Waaw, nga xam ni moom moo ñu defar loolu, moom sëñ Fallou moo tax mu sañ a wax ni amoo leen sama fay, ndax maa leen tee tàbbi sa war. Kon loolu day loo xamante ni daa mënta ñàkk si yoon bi, mooy bëgg Sëriñ Tuubaa waaye liggéeyal sëriñ bi. Yoon bi ku la ko yombalal moo la ko xañ. Dañuy wax ni dee kese mayewu fi dara, waaye dee wet moo fi maye dara. Yoonu Baay Faal nag, sëñ Modou Aminta dañ kumpa la, waaye ngor moo la ciy bàyyi. Kumpa la waaye ngor moo la ciy bàyyi. Gis nga ñun ñëpp ay gor lañ, waaye faaw ñu gore, ndax danoo waxanteeg sëriñ bi, jël suñuy kàddu jox ko, ne ko yaa jébbal nañu suñu bopp àdduna ak àllaaxira, loo nu digal ñu def, loo nu tere ñu ba. Kon amatut lu ñuy xalaat. Boo xoolee philosophie dañoo wax ni la religion est dogmatique, maanaam dogme mooy li nga xamante ni da nga koy gëm rek, da nga koy gëm te doo si doo, maanaam du am arrière pensée, du am leneen loo ci xalaat, gëm képp. Ñu noonu lañ war a, loolu lañ war a mel suñu diggante ak sëriñ bi. Gëm gi nag lii tax ñu mën a wax, ndax boo jébbaloo sëb sëriñ lim lay wax, man ba ma jébbaloo sëñ bi dañ ma wax nga ma dégg, boo jëfee ma jàpp. Fi mu ne sëñ Bàmba nag foofu la nekk ak ñëpp. Waaw, nañ doon ñoo xamante ne sëñ Bàmba moo ñuy liggéeyloo. Waaw, ndax fi mu ne ku nekk am na jumtukaay boo xam mi ngi ko denc néegam, mën naa ne at ba at la koy laal. Fi mu ne paaka tabaski yi rek am na ñoo xam at ba at lañ koy laal. Kon loolu doon na loo xamante ni am nañ ko, waaye jëfandeewuñ ko. Waaye lii tax nag ñu doon ay jumtukaay sëriñ bi, ndax am na si loo xamante ni tey portable mënta xëy rek, nit mënta xëy te laalu ko, mooy sëriñ bi daf lay liggéeyloo. Loolu nag lu ñu koy may mooy farlu. Nañu farlu bu baax te gën a góorgóorlu, te xam ni mooy li nga xam moo ñuy jariñ àddina ak àllaaxira. Ñoo ngi tuubaat bu baax tey jéggalu, di ñaanalaat murit yëpp, tey sant bu baax sëñ Fallou mi nga xamante ni moo nekk si jotaay, moom lañu àndal, waaye di sant bu baax Baye Abdou ak ki nga xamante ni mooy sëñ Fallou moom it. Ñaari sëñ Fallou yi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen sant, ñu nekk si xarala gi. Bëgg nañ bu baax nag si taxawaay geeg yëpp. Ñu ngi sant bu baax mboole murit yi ñuy teewlu, waa Jaalibatul Maraaxib, waa Asxaabul Jannati, waa Miftaahu Saada, mboole murit yi nga xamante ni ñaari Baay Faal ñëpp ñi nga xamante ni sunu mbégte mooy seen mbégte. Bis bis bu nekk, guddee bëccëg, suba ngoon, ñu ngi topp lii nga xamante ne mooy seen YouTube bi di Jazboul Mouride TV. Fu ne ñu ngi ko fay partagé, fu ne ñu ngi ko fay dugal ngir bëgg liggéey bi gën a dox. Kon ñu ngi leen di ñaanal sëriñ bi dolli leen tawfeex, gën leen a jàppale. Ñun ku nekk su ñun rek li mu bëgg si diggante bi sëñ bi moo ko xam, Yàlla na ko am nu mu ko bëggee. Ñoo ngi tubaat baax tey jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet.
Ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def. Raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñilee ngi bafungu, ñilee ngi waaxu, ñi wari fas. Murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxël. Ñilee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.